Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la maa leen.
Sénégal nag moom rek laa gis mag yoo xam ne dañoo soxor. Ay mag lañ mais dañoo soxor, dañuy chargé bay chargé ki nga xam ne sax dafa ñàkk bakkanam, génn àdduna quoi, muy Babacar Gaye mi ak Babacar Dione. Mais nag bonne nouvelle, Pastef décidé na porter leen plainte, parce que ñoom ñii dañ doon jël di jéem a accuser ne waa Pastef ñoo taal bis ba sa Yaraax, te amuñ ci benn preuve. Defuñ ko nag dara loolu dañoo bañ xale yi de, wala dañoo bañ ñu doon manifester de, parce que Sénégal fii ku fi sañoon di nga am ay militants yu mel ni militant Pastef, ñëpp ko bëgg. Ku sañoon di nga am militant yu mel ni, mais mënta ne. Loolu nag moo tax ñu mere ci Ousmane Sonko. Ñoom Ousmane Sonko lañ mere quoi. Bu ñu chargé booy yi bay chargé ñi génn àdduna, Sonko moo tax quoi. Mais nag Pastef décidé na porter leen plainte, te loolu nekk na lu jaadu, lu tegu ci yoon.
Gars yi, dama suivre débat wu maître Tall ak maître Moussa Diop, ma topp ko ba mu jeex nag. Mais maître Moussa Diop, boo déggatee ko sant Tall, wóor na Yàlla du fa xaar trop, peut-être lay def daw bala moo xam ban Tall la. Maître Tall, li nga def maître Moussa Diop, tu l'as humilié, da nga kaa toroxal. Billaahi wallaahi, da nga kaa toroxal. Maître Moussa Diop, lan moo la jaral lii nga nekkee en boo am ci président Ousmane Sonko? Man maa ngi doon bëgg comprendre li gars yi doon wax naan li nga def ci Azura, li nga def ci Azura da Ousmane Sonko moom nga soxla woon, mais soxla woo Azura. Man maa ngi doog a comprendre loolu. Sa wax jëpp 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 jëpp, président Ousmane Sonko rek ngay visé. Mais maître Tall di la teeylu. Man maître Tall bi laa soxla nag. Mais man bu njëkk dama daa wax naan maître Tall bu muy dem ci plateau yi dafa gaaw a énervé, mais damaa gis maître Tall bu posé, maître Tall bu dal. Xaw ma nag ci lim toog la, xaw ma nag. Mais maître Moussa Diop, xam nga kañ laa yërëm maître Moussa Diop? Bi maître Tall di lire rapport bi ko épinglé woon. Barke Alxuraan karim, billaahi wallaahi, damaa yërëm maître Moussa Diop. Dafa rus. Maître Moussa Diop rus na, tiit na, yaa bëgg na xam jommi na, li mu boolee bari. Maître Tall, émission bi depuis le début à la fin daf lay humilier, daf lay humilier. Nga mujj di daal ci kaw chroniqueur yi. Waa plateau bi dañoo reetaan a reetaan a reetaan bay bëgg a dee. Du nee nañ la àjjuma ngeen tëggaat émission bi. Maître Tall moom joxe naa korom, yow daw nga, nee nga doo ñëw. Doo ñëw de, billaahi doo ñëw. Del tànn ñi ngay débaal, del tànn say morom, del tànn say nawle. Man te Moussa Diop nag ak a bëgg preuve nag, indi ay photo, xam naa photographe la naroon doon nag, mais daa ci bëgg lay photo. Billaahi wallaahi, sa humiliation bi nga jël nii, xaw ma lu ko jar, lu ko jar laa gis. Yow barki démb yaa ngi def benn vidéo, nga ne dañ laa bëggoon jox dossier Kaliphone bu ñu arrêté ca France, nga bañ ndax insulteur la. Nga ne da ngay défendre Abdou Nguer, ñu bàyyi la ci, bàyyi la lool. Nga ne léegi président Ousmane Sonko moom premier ministre la, warut a défendre, warut a dem seeti ji Azura, warut a dem seeti ji Kayre. Yow li nga bëgg, li nga may sa bopp, nangu woo koo may président Ousmane Sonko yi téye kii. Maître Moussa Diop, bu ñu waxee nga mel ne yow yaa dégg français ci àddina, waaye sa guddig biig dañ laa humilier de, billaahi dañ laa toroxal.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi ñëwaat ci beneen vidéo. Damay ñëwaat ci beneen vidéo quoi, di apporter benn tuuti éclaircissement ak bon benn teg yoon affaire yi ci yoon. Léegi maa ngi waxaat Karim Gueye Xrum Xaax ak Mame Matar Gueye. Bon, man maa ngi naan Mame Matar Gueye, peut-être Mame Matar, bon, Karim da koy phagocyté quoi, da koy yóbbaale ci marché am, parce que Karim benn agent commercial la boo xam ni benn matière la yor, mooy góor jigéen, góor jigéen. Léegi nag Karim, boo seetloo Karim, nitu pouvoir arrangé wu ko, parce que Karim amul benn compétence, Karim amul dara lu mu xam ci xam-xam, Karim amul dara loo ko mën a jox mu liggéey. Karim lenn rek la mën a liggéey, mooy li mu yor nii, làmmiñam la yor, làmmiñam képp la mën a liggéey. Karim du amul kàttan, Karim amul xel, Karim muusul, Karim jàngul, jàngul alxuraan, jàngul français, jàngul anglais. Karim amul dara lu mu xam ci àdduna lu dul yor làmmiñam di wax nii rek, di jaxase. Te yaa làmmiñ bi mu yor xamu ci dara, day jaxase carte bi. Léegi Karim, matière bi mu yor, dama koy laaj léegi ñu criminaliser góor jigéen. Léegi Karim, góor jigéen ñi, buñ criminaliser góor jigéen Sénégal pare na. Léegi ban kaso lañ leen di dugal? Léegi kaso bi dañ leen di boole góor jigéen, ay góor jigéen kese ci biir kaso, musiba am. Léegi góor jigéen ñi dañ leen di boole ak góor ñi, wala góor jigéen ñi dañ leen di boole ak jigéen ñi, fan lañ leen di tëj?
Maanaam Sénégal, est-ce que pare na pour loolu? Fan lañ ne bu ñu ko criminaliser tey, bu ñu jàppoon góor jigéen, nu ñu koy def? Déjà Karim amul préparation xel moomu ci terrain, mais Karim na wax pour wax rek pour dugal Ousmane Sonko ak Diomaye ci guuta quoi. Pour moom am na pression boo xam ne mën na ko def Ousmane Sonko ak Diomaye. Karim, c'est-à-dire il se trompe lourdement.
Day ñëw ci kaaw ki nga xamante ne moo fi nekkoon ministre conseil ci jamonoy Macky Sall, mu di Omar Sow. Moom nag dañ ko def li nga xam si moo di garde à vue depuis bi nga xam si moom bi ñu ko dégloo di ko toppee du mel ni division de fausses nouvelles. Maanaam dafa ci li nga xam si moo di mbiru Ismaïla Madior Fall, dafa wax ne que li nga xam si moo di gouvernement bi day chercher pour liquider li nga xam si moo di maire yi nga xam si ñoo nekk ci opposition bi.
Ah non, je crois que waxul loolu rek yam ci. Dafa ne joxe ay information comme quoi que ci mbiru Ismaïla Madior Fall moom am na lu mu ci xam. Du loolu la wax. Am na magistrat yi ko ci xamal ni dañu war a takkal Ismaïla Madior Fall ma lam balaa ñu koy takkal lam. Waaw, léegi nag loolu mu bu ko waxee, c'est des faits yoo xam ni propos yoo xam c'est extrêmement grave. Donc c'est comme si dafa bëgg a wax ni que l'affaire est commanditée ou et cetera. Donc nag s'il est appelé, il doit apporter les preuves de ses accusations. C'est-à-dire il faut que ñu toog ci principe ci penc mi, les gens sont libres de tenir des propos, mais lépp looy yëkkati di ko wax, balaa nga koy wax, ndax am nga preuve ci li ngay wax d'abord. Parce que temps yi kat cybercriminalité daa xew de, lu waaye di wax na leer. Waruñu toll foo xam ne sax réew mi nit ñi dañuy wax sax, parce que wax moo yéeme. Xam nga li Yàlla bind yëpp, doomu aadama rek moo ci wax. Xamoon nga loolu? C'est que du wax de, mimétisme lay def. Yaa demee si surat al-Rahman, Yàlla saar boobu moo bi ma gën a fonk, yërmande suñu borom dafa am ay jagleel yu mu jox doomu aadama muy kàddu. Donc kàddu suy génn, di nga gis sax ku bëri xam-xam te day am problème di ko wax, transmission. Nga gis koo xam ni xam-xamam mën na bañ a bëri, Yàlla may na ko muy wax ñu koy dégg. Waaw, ba tax na nag ci penc mi du lépp a waxu, yenn kàddu yi nag soo ko yëkkatee ñu woo la ci yoon. Et c'est man je ne le souhaite pas, xaw ma ko, mais le gars il est en sursis. Xam nga la mooy sursis?
Maanaam dañ lay tëj peine boo xam si doo ko tëdd.
Déedéet, sursis mooy tu es en sursis, mooy def nga mbir mu mel ni yoon waroon la cee daan, ñu gis ni yow mii kat def nga amende honorable parce que kàddu yi nga yëkkati woon regretté nga ko, àttekat bi jàpp ni yow mii kat jarul mu lay tëj ci kaso, waaye mu ne la attention, na nga moytu lii feeg diir. Moom dañ ko jox sursis. Sursis bi jeexagul, il revient sur les mêmes faits, si même waxaat yu mel noonu.
Exactement, parce que yëkkati woon na fi ay propos yoo xamante ne ni jëmale ko ci wàllum ethnicisme ba ñu woolu woon ko.
Waaw, loolu laa lay wax, c'est-à-dire sur ses propos wax na ba dem ca yoon ba ñu téye ko, mu ñëw yoon àtte ko, def ci yërmande ne kii kat jarul ñu koy tëj. Ñu ko ah sëñ bi kat attention, xam nga la mooy sursis? Mooy carton jaune. Tu as fait une faute, l'arbitre au lieu de te faire sortir du match wala ñu sanctionner la ay match, mu jox la avertissement, carton jaune. Après tu reviens, tu refais la même faute. Est-ce que dañ la war a joxaat carton jaune wala dañ la war a jox carton rouge? C'est comme ça. Donc pour man c'est un problème. Beneen bi, c'est un problème de niveau quoi. Le gars, à chaque fois qu'il sort pour parler, c'est une catastrophe. Kon Macky da doon nommé ay nit ministre conseiller. Maintenant dafa am ministre conseiller ak conseiller. Jàppal rek li ma la wax. Voilà. Et puis moom Sow la sant quoi. Xam nga man Yàlla def bi ma nekk xale, sama nijaay, am na ay nijaay yu sant Sow. Sama nijaay, sama turandoo, parce que da ngay am ñaari tur ba ñett. Man Mama Sow lañ ma tuddee, sama nijaay. Da doon indi ay xaram, ñu yóbbu ko daralu caare wala moom Sow la sant. Donc pour man Aliou Sow heure bi waroon na xool opération tabaski quoi, wala leneen mu tal ko quoi. Mais lii moom vraiment, moi je me pose la question sax.
Parce que daa ñàkk a xam Ousmane Sonko ak Diomaye mooy di leen jéem a naan da nga leen di teg pression, parce que ñun ci presse par Ousmane Sonko ak Diomaye ci pression moo leen di dundal sax, d'autant plus pression da leen di dundal, pression da leen di mettre à l'aise, parce que ñoo xam ne ci pression lañ jëlee lépp lu ñu am, lépp lu ñu am ci pression lañ ko jëlee, nga leen di tegaat ba léegi. Karim loolu yëpp lay jéem a étouffer. Xam nga lu muy jéem a étouffer mooy ñun nañ yeewu. Ousmane Sonko dafa dem waxtaan ak bu dem Burkina, bon dem Burkina teg fa waxtaan bu am solo, ñu xëy le lendemain AES ak CEDEAO di waxtaan. Maanaam Ousmane Sonko teg benn jéego boo xam ne tey France 24 du ci wax, gars yi duñ ci wax. Léegi ñun suñu presse bi aussi.
Au lieu ñu jël ko ak sunu ñiy dem ci média yi di wax ŋànk ko loolu wax ko, maanaam sénégalais yi des fois dañuy topp divertissement parce que presse bi amuñu matière. Léegi man maa ngi ñëwaat ci dialogue national. Dialogue bi maa ngi ñaanaat encore une fois nañ ñu dimbali ci magu démb yi nga xam ne danoo torox, danoo torox bu yàgg, mosuñoo jariñ askan wi, si seen bopp lañ ne, yor ay ngande dara wala yor ay kaan. Ñi nga xam ne mënatuñoo dox, mënatuñoo nangam, ñooñu mënuñoo régler sax seen maanaam seen kër diggante escalier yi, maanaam yéeg seen kaw étage mënuñu koo régler. Koo xam ne mënta régler këram ci li xew ci kaw étage bi, mënta yéeg escalier, mënta yéeg dara, ñu koy woo ci régler réew mi. Ak nañ ñu dimbali ci ay xeetu Abdou ay baar Abdou Bara Dolly, xeet yooyu ñu taxaw. Maanaam Abdou Bara Dolly boo ko joxee micro, li muy chercher rek mooy wax lu ñuy dagge di ko def bës di ko teg. Gis naa ko nag ci boy patriote yi, parce que lii dafa yomb trop, dafa yomb trop. Les mêmes chats, les mêmes chiens ñu leen di invité waat pour ñuy waxtaane réew mi. On n'a pas besoin de ça. Maanaam pour man dialogue bi dialogue jeune la, jeunesse, xool crème jeunesse bi, ñi nga xam ne dañuy wax pour avenir u réew mi, ñi nga xam ne dañ pare pour sacrifier seen lépp pour xale yi suba yi jariñu, ñooñu lañ war a invité ci dialogue bi. Mais c'est pas dialogue boo xam ne dañ koy woo pour benn photo, jël benn photo wala jël benn vidéo image wane ni ñii ñooy sénégalais, ñii ñoo teewoon. Nañ ñu ci dimbali. Te aussi il faut que gars yi aidé ñu ci ay xeetu ay Moundiaye Cissé ak ñooñu. C'est pas des Moundiaye Cissé ak ñooñu ak consort ñoom ñooy régler problème mu Sénégal. Ay Moundiaye Cissé ak yooyu, ñooñu ci seen bopp lañ ne. Y a de ces gens yoo xam ne, y a de ces têtes yoo xam ne ci seen bopp lañ mës a ne. Il faudra Ousmane Sonko ak Diomaye aussi pour dimbali ñu ñun, pour dimbali ñu ñun sénégalais. Wax dëgg neex Yàlla, il faut ñu jàppale ñu, il faut ñu jàppale ñu. Léegi nag jàppale ñu mooy dialogue bi ñuy woote nii, ñu teg ko ci maanaam ci woo sénégalais yi, woo ci woote bu tegu ci yoon. Loolu mooy dialogue. Mais duñ jël ay magu démb yoo xam ni ñoom dara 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 lañ xamatul seen déjà, ay mag ñoo xam ne téléphone sax xamatuñu lan mooy téléphone, déjà complètement déconnecté, seen temps jeex na, seen temps jeex na. Teg leen fi ñoo xam ni seen temps lañ ne di wax, di xalaat ci réew mi, di ko teg ci yoon, parce que loolu mooy dialogue bu sérieux, dialogue bu sérieux sérieux. Bon, man xam naa ay Cheikh Omar Diagne, bon, cette fois-ci xanaa au moins dialogue bii moom di nga dem pare quoi, parce que Cheikh Omar Diagne, yow aussi gis naa la ngay critiquer la plupart des chroniqueurs, mais Cheikh Omar Diagne, yow li ngay def nii amoo leneen looy def lu du chronique. Gis nga gars yi, gis naa fi aussi gars yi xamul lu ñu war a bàyyi, bu ñu amul lu ñu wax, amuñu gars yi mën leen ñu fekk ku leen mën fuuf gën leen a siiw. Intelligence nekkul ci Cheikh Omar Diagne di làkki tubaab wala di làkk nangam, nekkul foofu. Gars yi la gën a intelligent fuuf. Yow surtout boo nekkul ku intelligent ak ku am un bon entourage, ba heure bi yaa ngi pare, parce que yéen ni ngeen di doxee moo dul doxalin. Yéen seen bopp rek ngeen di xalaat. Des fois dans la vie il faut maanaam lépp looy def da nga koy xalaat ci benn kàddu, ñaari kàddu. Cheikh Omar Diagne nga ñu génn la pale léegi. Man xanaa sama yaakaar naa di nga dem pale ci dialogue bi yaa xayti cette fois-ci pour xool. Xam naa ndeysaan di nga mere sa bopp, di nga mere sa bopp. Gis naa nag aussi bu wanduur muy critiquer Sa Ndiogou. Gis nga loolu moo xew Sénégal, maanaam gars yi dañ yaakaar ni sénégalais yi ñoom ñoo gën a muus sénégalais yi. Léegi bu ñu gisee koo xam ni ñoom moo leen mën fuuf, Sa Ndiogou, ñun ñëpp xam nañ ni Sa Ndiogou coxeur la woon, Sa Ndiogou maanaam coxeur la woon, Sa Ndiogou comédie la doon def. Mais il est arrivé en un moment nii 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 à l'instant T, Sa Ndiogou, barki Serigne Touba, bare na ci sunu journalistes yi, bare na ñi jàngi woon, bare na ñoo xam li sa pertinence bi Sa Ndiogou am, amuñu moitié bi, amuñu genn wàll gi. Sa Ndiogou leen gën a intelligent aller retour. Gars yi Baye Assane Mesere li muy wax, li muy toj, maanaam sa Baye Assane Mesere, il faut savoir lire. Bon, c'est non dit. Baye Assane Mesere buy wax lii da ngay xool la ca gannaaw kàddu ya ngay wax, parce que Baye Assane message yu fort lay lancé. Mais bon, boo nekkee idiot nag da ngay yem ci parole Baye Assane yeeg yooyu. Mais Sa Ndiogou, Baye Assane li ñuy toj attanoo leen ko, parce que da ngeen attanul loolu. Mais fii bëgg a limiter nit ñi naan ndax duñ leen seetaan, fii ñëpp la ñëpp di seetaan, ñëpp la ñëpp di déglu. Am réew lañ yor, ku wax tey mun nañ ko dajji su ci bëccëg gi, ku wax vendredi bu samedi bu ñu toogee dégluwaat say kàddu, dégluwaat la bu baax. Ñun ñëpp la ñuy déglu, ñëpp la ñuy seetaan, ñëpp la ñuy répondre. On a droit à wax. Yow xamal li ngay wax rek, mais bul xam luñ lay tontu. Voilà, fii ñëpp ci yem.
Karim nag, ni ma ko waxee woon keroog rek, par erreur Karim mënoon na nekk suñu Thomas Sankara, mais Yàlla moo weddi.
Démb nag dégg naa ko ci benn télé muy wax ne dafa jox ultimatum nguur gi. Ma ne ko Karim joxewul ultimatum de. Karim, il sait très bien que loi bi dinañ ko voté. Moom xam na ko te xam na ne dinañ ko voté, parce que ñun waa Pastef ñoo ci gën a ànd pour ñu voté loi bi. Mais nag day def loolu. Xam nga Karim dafa bëgg wàllum pour histoire. Karim ba léegi day wër pour histoire bind ko, parce que bëgg na ne su ñuy wax ëllëg ñu ne Karim moo tegoon pression nguur gi, nguur gi voté lii quoi. Moom Karim xam na ne loi bi mu ngi ci table président de l'Assemblée nationale, mais nag loi bi dañ ko war a càmbar, parce que loi bu mel nii buñ ko def comme mu mel ni comme loi sur le viol du demee noonu quoi, ñuy jël doomu jàmbur yi leen dugal ci kaso comme pas possible. Loi bi dañ ko bëgg a càmbar, teg ko ci temps ba képp koo xam ne loi bi war na la daan, dalay daan sans problème. Xam nga Sénégalais yëpp ay d'accord, noonu la fa demee. Mais Karim nag moom, xam nga rek, yéen a ma gën a xam sax Karim.